Les différents types de divorce.
Effectivement.
Partie 2.
Partie 2.
Tas rek laa bañ sama àddina.
Moom la Yàlla gën a bañ.
Waaw, kon de xaritu Yàlla laa.
Yàlla bëgg ko de.
Bëgg ko mos.
Waaye nag am na ñoo xam ni il faut nga bale. Am na sëy yoo xam ni Yàllaay weddi. Mënta dem.
Dëgg la de.
Asma, boo xoolee rapport bi mujjee am ci ANSD. Boo xoolee divorce yi par an, mi ngi ci 126 286. Nga jël par jour mu nekk 345. Xam nga loolu kon war na tax man Pamanta ñu taxaw xool fan la faute bi nekk ci couple bi. Est-ce que ci góor ki la nekk wala ci ku jigéen la nekk? Te imam yi dañoo arrangé ba sonn. Chaque jour imam yi li ñuy recevoir ci cas kenn xamul mu toll. Tribunal di ko recevoir, chef de quartier yi di ko recevoir, bàjjen yi di ko recevoir ci ay couple ci divorce, kenn xamul lu mu toll. Léegi nag war nañoo mën a noppal imam yi, war nañoo mën a noppal tribunal bi ak divorce yi takk ci diggante bi ak yi nekk en cours ak yi nga xam ni dafa tas ci mbedd bi ak yi réseaux sociaux yi tas. Loolu lépp boo ko xoolee, bu ñu delluwaatee enseignement islamique, dañuy xam ni dañoo dëppoowul ak li diine bëgg ci couple bi. Parce que sëy lépp communication la. Bu communication manqué, sëy bi day échec. Bi ci des aussi tamit, ñàkk choix dana waral divorce. Def choix bu baaxul. Kuy takk soxna da ngay xool bu baax a baax fa ngay jëlee.
C'est vrai.
Sinon boo ko deful rek di nga dugg. Yàlla dani boo amee sa gàncax di ko jiw, xoolal suuf su baax nga dugal ko fa pour mu jox le produit bi nga bëgg. Mais boo ko defee ci suuf si bon, doo ci am li nga bëgg. Xam nga loolu mooy lan? Mooy fekkal jigéen ju baax, jigéen ju am jikko ju tedd, jigéen joo xam ne am na sutura, jigéen ju am diine, jigéen ju bëgg boppam, nga takk ko pour mën ci am ay doom yu baax. Mais boo fekkee jigéen joo xam ni xawi na sutura ndayam ak baayam ba pare.
Yàlla nañ ci
Boo fekkee jigéen joo xam ni simmeeku na taatu neen ci mbedd bi.
Eh, luy loolu nag?
Mooy jigéen ju nekk ci réseaux sociaux yi di fecc.
Ah oustaz, man léeg-léeg
Jigéenu fecckat moom jarta takk.
Ah déet oustaz.
Si jigéenu fecckat ku ko takk doo ci am doom ju baax.
Ah, lu tax loolu?
Jigéen joo xam ni dafay dévoiler awraam ci biti. Génne ay weenam, génne ay taatam, génne léppam. Ñaata xale taxaw di ko xool? Am na xale yoo xam ne majeur guñu. Jigéen joo xam ni sa jumbax a ngi génn ci mbedd bi, doo jur lu baax mukk ci àdduna.
Waaw, mag ñi daanoon nañu wax ne fii ak sa jumbax ak Bu feeñee rek mënoo jur
Mais warta feeñ. Yonent bi nee na booy def choix.
Xaaral ma sax ma yéegal man.
Booy def choix, bàyyil ma fi jigéen yii. Yonent bee wax Booy def choix, bàyyil ma fi jigéen yi.
Lu baax.
Ñu ne ko yaa rasulallah, ban jigéen la ñuy bàyyi? Mu ne jigéen joo xam ne day tatoué kanam ak ginnaaw.
Tatoué.
Tatoué.
Luy tatoué?
Tatouage.
Jigéen joo xam ne day tatoué ginnaawam, di tatoué kanam.
Nëbbal nëbbal.
Tatouage.
Ah oustaz.
Jigéen joo xam ni foo ko fekk yéen ya karaw yéen ya mu ngi koy jël di ko tatoué.
Ah, man dama crayon kese.
Jigéen joo xam ne xeesal kat la. Bàyyi fi.
Dañuy leeral nag oustaz.
Ah.
Ku fi amul tey ngeen ba ko yéen a fi dàq takk jigéen ju
Baaxul. Ah, almuxayyira xalqallaahi, jigéen joo xam ne dafa xeesal ba weex tàll. Bari na ku taxaw ci Sénégal gii, tudduma tur nag, xeesal may ko loo xam ne tey dem na ba àgg ci foo xam ne jàpp nañ ne rey na gaynde gi te du dara, parce que xaalisu xeesal baaxul, ndax li ngay jaay baaxul.
Ah oustaz.
Yow miy xeesal.
Les tendances ci TikTok bi de.
Non, li ngay jaay baaxul. Jaay xeesal dafa xaraam tifaaxan ci jullit. Képp kuy jënd xeesal, li nga jënd baaxul. Yow mi koy jaay, li nga jaay baaxul, parce que xeesal kat moom baaxul. Xeesal kat sax boo moytul dugg àjjana parce que
Yow ñëw nga ci fecckat yi ñu ne d'accord, nga ñëw ci xeesalkat yi dañuy leeral.
Almuxayyira leeral baaxul, xeesal baaxul.
Wax Yàlla li wax de.
Nit da ngay xool li Yàlla bëgg nga def ko. Léegi nag boo fekkee choix yooyu nga xam ni nee nañ la bàyyi ko, nga dem jël choix yooyu def ko, mais sa sëy bu tasee yaa ko tas.
Ah.
Kenn tasul sa sëy ko dul yow.
Sama mag ji Bineta Diallo nee na, la grande journaliste, nee na oustaz wax na dëgg.
Waaw, dëgg.
Bi anytime xewee ba léegi la benn sëy yàggatul.
Ah, c'est ça Asma. Parfois da ngay dugg ci réseau plateforme yi, da ngay tiit, barke alxuraanul karim.
Ak zaman.
Parce que daanaka li waroon a nëbb nëbbootul. Léegi kenn waratul sëy moom, jaratul sax jàng. Da ngay judd rek mokkal ni ñuy sëyee. Kon Asma, boo xoolee taux de divorce yooyu yépp tey, bokk na ca la koy waral manque sëy. Gis nga ñaari nit dinañu bëggante ànd, mais am lu leen manqué te fekk ñàkk waxtaan la. Gis nga sëy, dañu wax ni Donte fuqaha yi ñi jàng jurisprudence islamique wuute nañ ci. Am nañu ni boo takkee sa jabar 4 mois ba 4 mois nga war a ànd ak moom benn yoon ci 4 mois yi.
Woy, ban imam la kooku?
Ah.
Ban imam moo ko wax?
Cheikhul Islam Ibnu Taymi. Am nañu ni 4 mois ba 4 mois, chaque 4 mois benn yoon ci 4 mois yi ngay ànd ak moom. Ay borom xam-xam ñoo ko wax de, waxuma ko.
D'accord, ñoom dañoo tàmmoon di dugg xëlwa. Ay suufi la ñu woon. Bokkut ak ñun ñi nga xamante ni
Yow mënoo ko, mënoo ko, yow mënoo lool.
war ko Defaloo foofu.
Mënoo lool.
Bu ma amul amulee d'accord, mais boo amee kay da ngay kii jëkkër mu leew la dong. Yàlla daganal ko. Oustaz bu yaay déedéet.
Omar ibnul Xataab dafa ñëw ci doomam Xafsa, laaj ko ni ko: yéen ñaata yoon ngeen ànd ak seen jëkkër yi? Mu ni ko 4 mois ba 4 mois. Am ñu ni fii kulli arbaxi layaalin marratan, 4 jours yu ne benn yoon. Am ñu ni ci laab bu ne nga ànd ak moom benn yoon. Waaye nag ku jàngaat alxuraan di nga xam ni moom yëg-yëg la rek, heure boo ko yëgee rek mën nga ànd ak moom.
Waaw, heure boo ko yëg bu moom.
Waaye nag Asmatu Xadija, Jigéen ñi dañoo war a bàyyi.
moom laa gën a jàpp.
Gis nga, dafa am jigéen ñoo xam ni li leen manqué, suñ ko seetloo bariwul, mais buñ ko seetloo foofu la ñuy fatt trop boobu. Jigéen dina mën a togg loolu. Jigéen dina mën a fóot loolu. Jigéen dina mën wax ju neex, teral ay njëkkeem, waaye ñàkk mën a sëy ci biir lal bi mooy tax du am.
Te loolu sax mooy sëy bi.
Effectivement, fa la sëy ba nekk.
Mooy dëgg-dëgg sëy bi di yeneen i dox mbokk la rek.
Fa la sëy ba nekk.
Sëy bi mooy loolu.
Moo tax nag ñu ni jigéen moo war a provoquer jëkkëram, warul xaar jëkkër ji woo ko.
Eh, wax ko gajj yooyu noonu. Mais laajte.
Asma.
Ma laajte.
Ah.
Gajj yooyu noonu ba bokk na si ah.
C'est que sa laajte yi ñoo féroce rek.
Waaw.
Loolu moom si xaw a ñàkk.
Dafay laaj, xam naa bëgg a laaj rek.
Léeg-léeg ngay raay bopp bi di jur góot yooyu doon daal nga war a def.
Rek,
Man damaa bëgg a xam pour bokk ci jigéen ñi jur lu baax. May laajte ngeen may retaan.
Li zawja an tutaaliba zawjaha bil wat i, nee nañu soxna si dafa war a di bett jëkkëram ci bettin yoo xam ne ay surprise yu neex lay doon. Loolu la ñu wax.
Jigéen ñi, déglu leen.
Waaye nag boole ci di utiliser lutful kalaam, wax ju neex ju nooy, wax ju neex.
Ay di la woowee champion.
Effectivement.
Ah, jàmbaaru xare bi.
Effectivement, mais nag bëri na koo xam ni tey jigéen ñi bis bu ñu la nee yaa ngi tëj kër gi, boobu yaa ngi bëgg a dee. Billaahi, bu ñu la nee yaa ngi champion bi, yaa ngi bëgg a dee boobu. Bu ñu la nee temps yi moom macha Allah, xaw ma foo nekk, mais doole ji nga am, boobu yaa ngi bëgg a dee.
Ah, lu tax loolu?
Waaw.
Pourquoi?
Boobu yaa ngi bëgg a dee, yaa ngi versé rek.
Pourquoi ça?
Te ku moytuwul sangu janaaba yi, léegi ñu teg la si jaar gi suul yi. Man lazima afza afxaza nisa laysa lahu xazun fi saada.
Àjjana Yóbbu la àjjana kese.
Yonent bi nee na ku moytuwul lupp jigéen ñi doo nekk sang. Sëy gu bari ki baaxul.
Ah, Yàllaa ko daganal.
Di sëy rek, di sëy rek te doo noppalu. Di sëy rek te doo noppalu.
Dafa mel ni ngay julli di julli.
Mais Mais
di naafila di naafila. ba noppaliku foofu si repose. Yàlla bés gërëm na ko de, Yàlla gërëm na ko de.
Noppalu baax na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na góor force am mi ngi ci ndiggam ak ay wóomam.
Maam Sidi, déglul.
Maam Sidi Diop.
Waaw.
Yonent bi nee na force góor mi ngi ci ndigg bi ak ci ay wóomam. Léegi nag ndox mi nekk ci ndigg li bu jeexee, ndox mi nekk ci wóom mi jeex, ñu teg la jaat ji suuli rek.
Mën naa tooñ.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. Moo tax ñu ne sanku janaaba yi war na di wàññi tuuti.
Dégluwuñu la foofu.
Asmatu Xadija.
Bëri dégluwuñu.
Abdullahi ibn Amr ibn As.
Objection dina am foofu.
Objection. Ne leen objection rejetée.
Waaw, mais nag waxuñu aussi tamit ñu bañ, waxuñu aussi tamit ñu jàppee ko di jaamu Yàlla rek ba fàtte leen. Parce que Abdullahi ibnu Amr ibnu As jeune la woon. Nekkoon ci digg doole, musul fowee boppam. Am kàttan, am doole, am physique, takk soxna. Xale bu tuuti la takk. Bëccëg gi yépp nag daf koy woor, guddi gi day jaamu Yàlla. Bi soxna si sëy sëy mu continuer di def noonu ba Abdullahi ibnu Amr ibnu As continuer di def loolu. Soxna si bu ko soxlaa du ko mën a jot, te day préparer li war ci biir néeg bi yépp, def na ko. Waaye jëkkër ji du ñëw ndax nekk ci kurus bi kàcc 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 kàcc.
Te mu war ko kàcc kàcc fële.
Ci kurus bi.
Mu sonn ci kàcc kàcc bi, Asmatu Xadija, mu génn dem ci yonent bi ni ko: man de sama jëkkër, bañ ma ko mayee ba léegi mënumaa jot ci moom, ndax bëccëg gi daf koy woor, guddi gi daf koy jaamu Yàlla. Yonent bi woo ko mu ñëw, mu dajale leen ñu ñaar. Mu ne ko: sa soxna biig la fi jóge, moo tax ma woo leen yéen ñaa ngeen ñëw. Yow Nooy dundee ak moom? Mu ne ko bëccëg gi damay jaamu Yàlla, guddi gi, bëccëg gi damay wóor, guddi gi damay jaamu Yàlla. Yonent bi ne ko bul ko defee noonu. Mu ne ko sum waaftir wa qum wa nam wati ahlaka, del war di dog, di jaamu Yàlla guddi, di noppalu, di sëy ak sa soxna. Parce que man nii lay dundee ak samay soxna. Dee ko jox li mu moom, mu lay jox li nga moom. Mu ne ko yaa rasulallah, darni astamtihu bi xuwati wa shababi. Yow yonent bi Yàlla bi, bàyyi ma ma plaisir ci sama kartan gii jaamu Yàlla. Yonent bi ni ko déedéet, bul ko defee noonu.
Ah non, parce que soxna si kon.
Moo tax jaamu Yàlla ci biir néegu sëy, sëy da cee bokk. Bàyyi leen di tayel jigéen ñi. Damaa sonn tey, damaa nekkoon ci waañ bi. Loolu baaxul. Da ngay frustré sa jëkkër. Day tax appétit bi mu waroon a am ci boppam da ngay ñàkk.
Waaye léegi de góor ñee ñàkk kersa de.
Sama benn xarit
Léegi góor ñi ñoo ñàkk kersa, da ngay ñëw di leen provoquer, di leen attaquer, di def lu ne, ñun romb la fa.
Mais góor ñi tamit, boo waxee ñu ne la dama sonn.
Dama sonn, je suis j'ai une dure Elle a été éprouvante.
Dama sonn, bu boobaa loo ci mën? J'ai une dure journée. Exactement.
Ma ne la dugal laa wax boobu xefee ma ne la.
Oustaz, loolu loo ci tontu? Jigéen ñi mënuñu tontu tout le temps di sonn, di góor ñi tamit.
Waaw, mais jigéen dinañ koy noppal parfois. Waaye nag Asma, jigéen d'accord naa ni dañ koy noppal parfois, parce que jigéen ñi am na ci ñoo xam ni nag dañu tayel. Wallahi am na ñoo xam ni ñàkk sëy dañoo dem ba dañoo tayel. Da ngay rey alxarisa al jinsiya, te Yàlla moo def force boobu ci góor. Gis nga, yëg plaisir dafa gaaw.
Très bien.
Moment bu ndaw la. Maa ngi daaneel, moment bu ndaw la. Boo pertee moment boobu rek ñàkk ko. Asma, ci type différent de divorce yi, ma jox la ci benn tëj foofu. Incha Allah après partie 3 may nii ci des. Ma ñëw ci talaaxul xadbaan. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day mer ba jiital baatu divorce.
Fase naa la.
Fase naa la.
Allahu akbar.
Mer ci. Te nit boo meree war nga contrôler sa mer, parce que boo meree fase sa jabar te mu nekkoon aada ci yow, nga tàmm ko, fase ba day daal di tàbbi. Mais su fekkee nag dangaa mer te du aada si yow, mer bi dem ba yóbbu la ci benn taux boo xam ne mënatoo contrôler sa bopp, xamatoo foo nekk, xamatoo li ngay wax, xamatoo li ngay def, boobaa fase boobu dañ naan du tàbbi. Parce que yow sa jëm bopp mënoo maîtriser sa bopp. Bokkul ak nag ki nga xam ne daa dem naani sàngara ba ñëw doog a fase soxnaam. Naankatu sàngara bu naanee sàngara fase soxnaam, fase ba day daal di tàbbi. Ah oui, naankatu sàngara jartawut ab jëkkër, dañ koy tànn. Ñaari jikko mu yonent bi nee na mooy valeur u góor, mooy góor Yàlla. Ku ko gis góor gu mel noonu, jàppal ni am nga jëkkër ju baax. Mooy ku am diine ba pare am jom.
Waaw, diine ak jom dañoo ànd.
Iza ataakum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fa zawijuhu. Yonent bi nee na boo leen dajee, boo leen dox ba daj ci góor gu am diine, yërëm jigéen, mën koo jàppale, bëgg ko te di ko jox xaalis, du xaar mu ñaan ko.
Waaye oustaz, yaa ngi koy décrire nii. Ko xam xanaa nga xam sama alaaji bi.
Wa xuluquhu.
Xamoo ko.
Xaw ma ko de. Ba pare Ah.
Nii li nga wax nii la def. Nii la mel de.
Ba pare ñaareel ba mooy am jikko ju baax. Xam bu baax a baax li mu bëgg. Te du xaar mu wax ko ko. Yonent bi nee na ñaari yooyu boo leen ko gisee, fa zawwijuhu, jël leen te balaa bu leen di rëcc.
Très bien.
Asma, incha Allah beneen yoon ñëw partie 3 bi.
Incha Allah.
Daaneel, incha Allah, merci.